ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alanbiyaai walmursalin, nabiyina Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahabatihi dhawi ridwani wattamkin wa ala man iqtafa athaarahum ila yawmi ddin. Mbokk yi, tey may sunu jotaayub 25 ci sunu téere bi di Muqaddamatul Izziya, sëriñ bu baax bu tudd Abul Hasan Aliyun Almalikiyu Alchaadiliyu taalif ko ci yoonu al imaamu Malikin rahimahullahu taala. Noo ngi jàng faslun yaxrumu alayhi salaatu nafli inda tuluuci samsi wa inda gurubiha. Maanaam bind bi ñuy jàng, li muy jàngale mooy waxtu yi nga xam ne dañuy tere ku fa naafila. Naafila am na diggante yoo xam ne dañ ko fay tere. Léeg-léeg nag tere gi nekk tere goo xam ne dañ koo xaraamal, dafa araam. Léeg-léeg tere gi nekk tere goo xam ne dañ koo sib, dañ koo sib. Fi mu tàmbalee nag moom tere yi ñu araamal, waxtu yi nga xam ne dafa xaraam. Xaraam moom mooy loo xam ne boo ko defee da ngay am bàkkaar. Mu ne faslun, li ab dog la, yaxrumu dana araam, alayhi ci mukallaf, salaatu nafli jullig naafila. Kañ lay araam ci moom? Mu ne inda tuluuci samsi, fa fenktalug jant ba, bu jant bi tollee ci di fenk, wa inda gurubiha, ak fa soxug, fa ak soxam moom jant bi, wa inda xutbatil jumaati, ak fa xutba ak ajuma ga, fa imaam nekkee di xutba, wa inda diiqil waqti, ak fa xatug waxtu wa. Aw baada xurujihi, wala ci ginnaaw génnug waxtu wa, liman ñeel ko ka nga xam ne alayhi war na ko fardun farata. Nee na jàppal ne yow mi nga xam ne jant bi daa toll ci di fenk, nga ne mi ngi génn, yaa ngi cat li muy génn noonu, génnagul ba jeex tàkk tàkk tàkk, diggante boobu dañoo xaraamal ko fa naafila. Maanaam boo fa doon jéem a wut tuyaa ba naan da ngay naafila, bàkkaar nga cay jëlee, dañ koo xaraamal. Naka noonu jant bi bu tollee ci di sox, nga ne dugal na cat li, tàmbalee dugg te jeexalagut, ba tey dañoo xaraamal ko fa naafila. Laataa muy fenk nag moom jàngoon ngeen ko ci Aljawharu Nafis, te dana ko wax ci kanam, loolu dañ koo sib, dañ koo sib, dana ci ñëw. Waaye nag lii muy wax ne mooy bu tollee ci di, moo tax mu ne inda, bu tollee ci di fenk, nga xam ne mi ngi nii di génn di fenk te jeexalagut, wala mu toll ci di sox, dugal na benn cat bi te beneen cat bu mujj ba jeexagut, kon kooku su boobaa diggante yooyu dañoo xaraamal ku fa naafila. Naka noonu imaam mu nekkee ci jumaa ji di xutuba, diggante boobu moom it dañoo xaraamal ku fa naafila ci yoonu al imaamu Malikin rahimahullahu taala. Bu demee ci yeneen masaahib yi nag am na yeneen wax te am na ay xadis yu ñuy tegtaloo, ñu bàyyi ci xel. Moo tax yow mi nekk ci jumaa ja, imaam di xutuba, nga gis ku ñëw di naafila, bul tëb tëb di ko tere, ndax mën naa am boroom xam-xam la, xam na ne lii yoonu Malik dañ koy tere, waaye moom sukkandikul ci loolu, ma nga sukkandikoo beneen xadis, te loolu sañ na ko, nga bàyyi ci xel. Waaye bu fekkee da ngaa gis kookee di naafila nag mu mel ne man, nga xam ne xamul diineem, ñàkk xam dong nga tax, mën nga koo leeral ne ko comme yow da ngaa bokk ci yoonu Malik, boo ñëwatee fekk imaam, waxuma la muy xutba, waaye mu toog ci kaw minbar bi dong, bañ tàmbalee noonu rek bul naafila, dañ koy tere. Kon loolu dañ koy limaale ci ñu xaraamal. Imaam bu xasee ba toog ci minbar bi, mooy foofu muy toog, dañ koo sib.
Waaye bu xasee ba téye xutba bi, tàmbalee xutba nag, day xaraam ci yoonu al imaamu Malikin rahimahullahu taala. Naka noonu ak wa inda diiqil waxti, nee na bu demee ba nga xam ne waxtu wi dafa xat, nga xam ne fi mu toll nii boo bëggee naafila doog a julli farata, boo naafila ba noppi waxtu wi day jeex, nga da ngay faat julli farata ga, kooku moom naafila googu xaraam na, loolu moom xel nanguwu ko. Maanaa waxtu julli gi ci misaal li tee jant bi sox, te bu jant bi sooy xam nga timis jot na, ku julleegul takkusaan li tee jant bi so lu tolloog benn rakka la ci misaal. Kon daa war a ñëw rek gaaw arm kabbar fas yéene julli farata, muy julli takkusaan gi, ndax julli waxtu yi boo ci amee benn rakka rek dam nga ko. Léegi nga ñëw nag daal di def ñaari rakka, waxtu daal di jeex, nga doog a julli takkusaan, nga xam ne nga koo fay, kooko moom xaraam na. Kon bu demee ba nga xam ne boo fi dugalee naafila waxtu wi génn, ah su boobaa doo fa dugal naafila de, da ngay julli farata rek. Ak koo xam ne dafa amee bor, dëgg la sax waxtu wi jeex na, waaye yow jullee goo ko, nga naan da ngay naafila te jullee goo sa julli farata gi. Maanaam wa baada xurujihi liman alayhi fardun, maanaam ku amee farata kooku moom dañ koy tere mu naan day naafila. Wala boog nga nekk ci jàkka ji wala jumaa ji, ñu tàmbalee liqaam, war a jóg war a julli, yow nga naan da nga fay dugal naafila. Dégg nga, da nga nekk ci jàkka ji, ñu tàmbalee naan allahu akbar allahu akbar, ba nit ñi tàmbalee jóg, yow ngay gaaw farfar di jéem a dawal naafila foofu, dañ koy tere. Isa uqimati solaatu la yonent bi waxoon ne fala salaata illa al maktuba. Mbooloo bu ñu xasee bay liqaamal génn julli rek, yow bul julli geneen, donte googu farata la moom dañuy tere nga julli ko fa. Waxantuma nag nga naan da ngay naafila nag. Yooyu yëpp dafa xaraam. Mu ñëw ci yi nga xam ne dañ koo sib. Wa yukrahu dees na sib, wa yukrahu def na ko sib moom naafila. Baada fee araam la waxoon, fii sib lay wax. Baada tuluuil fajri, ginnaaw fenktalu fajar ja, ila an tartafia, ba dana yëkkatiku asamsu jant ba, qiida rumxin, lu tolloog xeej. Maanaa ginnaaw bu ñu noddee nodduk salaatu, genn naafila moo fa am, muy ñaari rakkee fajar, amul geneen naafila. Bul fa julli genn naafila lu dul kañ la jàngaloon. Lakkina dal wirdi jawaasuhu yuraa. Gis nga ko, ka nga xam ne moom dalaa naafila ci guddi gi far mu faat ko, kooku diggante boobu moom danañ ko ko may. Waaye bu ñu xasee ba noddu gi ñuy wax as-salaatu xayru mina nawmi, boo yeewoo benn naafila moo fa am, muy julli ñaari rakkay fajar, toog xaar ba ñu julli suba, nga daal di julli suba. Moo tax mu ne wa yukrahu dees na ko sib moom naafila baada tuluu'il fajri, bu fajar ji xaree rek la ñuy noddu salaatu. Dañuy sib naafila, di ko sib, di ko sib ba kañ? Ba keroog jant bi fenk ba yëkkatiku, loo xam ne boo ko doon xool sa gis nii diggante fi mu fenke ak bi mu yëkkati ko, boo ko doon xool da nga gis ne lii mat na 4 mètre ci misaal, wala 3 mètre, maanaam yëkkati na lu xaw a sori tuuti. Su boobaa nag naafila daan nay daganaat léegi, kenn sibatu ko, kenn xaraamalatu ko, léegi daan nay dagan. Loolu moom ak sib la rek. Moo tax ki nga xam ne dafa nekk këram, dégg ñu noddu tam fas yéene julli ci ca jàkka ja, nga daa bëgg a génn dem julli ca jàkka ja ci fajar gi, bum naafilaa këram, bum jullee ñaari rakkay fajar ca këram it, na dem ba ca jàkka ja mu jullee fa ñaari rakkay fajar, daal di toog xaar noddu gi ñëw. Ñaari rakkay fajar boo koy julli da ngay yéene waale mu nekkaale tahiyatul masjid yi, mu nekk wenn xeer ñaari picc, noonu lay demee. Waaye doo julli ñaari rakkay fajar sëlmal daa di julli tahiyatul masjid, wala nga julli tahiyatul masjid sëlmal doo ko julli, déedéet, da nga julli yenn ñaari rakka rek mu wuutu yëpp. Teewul nag borom xam-xam moom dagal nañ la ko. Am na ñoo xam ne moom daganal nañ ko. Bu dee ci yeneen masaahib bi nag moom heure boo duggee ci jàkka ji moom faaw da nga dawal ñaari rakk ngir xadis ba la ñuy sàmmonte. Kon boo julli woon ñaari rakkee fajar sa kër, boo demee ci jàkka ja da ngay julli tahiyatul masjid doo ko toog. Waaye bu dee ci yoon al imam Malik bi ñu nekk, boo jullee ñaari rakkee fajar sa kër, nee naa la bu la wóoree na ci jàkka ja ngay jullee moom, demal jullee ko ca jàkka ja.
Waaye boo ko xasee ba jullee sa kër, boo demee jàkka ja da ngay toog rek. Loolu mooy la ñu siiwal, loolu mooy la ñu siiwal. Loolu al imaamu Laxami neen axa kay man nga ko. Yooyu dañ koo sib ñaari diggante boobi mu wax. Ak kañ? Wa baada fardil asri, sib nañu naafila ginnaaw julli takkusaan, illa an tusalla, ba keroog ñuy julli al maghribu timis. Boo xasee ba sëlmal takkusaan, julli takkusaan, ba keroog ngay sëlmal timis moom bul naafila waat. Boo sëlmalee timis nag doog cay doog a naafila, bu dee da nga bëgg a naafila. Ba tey ci yoonu al imam Malikin. Boo demee ci yeneen masaahib bi moom, boo julli woon takkusaan ba sëlmal, bu Yàlla dogalee nga duggaat ca jàkka ja, da ngay defaat ña tahiyatul masjid yi. Bu dee ci ngirum Malik nag, buñ xasee ba sëlmal takkusaan, waxuma nag nit ña sëlmal de, yow ci bopp nga sëlmal laa la wax. Xam nga nit ñi mën nañoo julli ci jàkka ja ba sëlmal, loolu yow sa yoon nekku ci. Yow boo demaatee ci jàkka ja di julli, da ngay def tahiyatul masjid doo ko julli. Waaye yow nag boo xasee ba sëlmal takkusaan, darañ la tere naafila ba keroog ngay sëlmal timis. Boo sëlmalee timis nag dooga naafila. Wa inda azanil jumuati, ak fa noddug ajuma, lil jaalisi, ñeel aji toog ja. Wa baada fardil jumuati, ak ginnaaw faratay ajuma ci boppam, fi musallaha, ca barabu jullee kaayam ba. Wala tukrahu, deeful sib naafila nag, inda waqti listiwaa'i, fa waxtu yamooga. Ba tey mi ngi tere, mi ngi leeral waxtu yu ñu sib ko fa naafila. Buñ xasee ba noddal ajuma, fekk yow nga duggoon ba toog, naafila woo li ngay naafila. Ndee nga ko kooka dañ lay tere nga jóg. Loolu ñu bari dañ koy def ci jumaa ji. Da ngay ñëw benn nga naafila sa naafila, daal di toog, nga toog ba noddkat bi jóg nodd, bu noddkat bi daane rek nga ñu bari tàmbali jógaat di naafila. Loolu dañ ko sib. Dañuy bëgg booy naafila nga naafila rek. Boo duggee ci jumaa ji, loo bëgg a naafila naafila ko, waaye mel na da ngay dàkk nodd gi. Loolu man moo tax ñu bari da leen yóbbaale, ñu bari da leen yóbbaale. Moo tax ma ne lil jaalisi. Waaye yow mi nga xam ne daa tasante ngay doog a dugg nag, mën ngaa xaar taxaw nodd gi daanu, nga daa di naafila. Wala koo xam da koo fekkoon muy naafila, kooko wàññiwu ko dara. Waaye li ñuy bañ daal mooy nga mel ne da ngay dàkk noddu gi. Yow ñëw nga def nga sa ñaari ak tahiyatul masjidi, naafila waatoo, nga daal di toog, tooga toog toog, defoo dara. Mënoon ngaa naafila nekk ba ñu nodd, ba nodd gi daanu, nga jóg di naafila. Boo demee ci jumaa ji da ngay gis ñu bari dañ koy def. Bu nodd gi daanoo rek nga gis ñu bare bare bari warkàlla. Kon loolu la ñuy bañ. Bu fekkee tamit da ngaa bëggoon naafila waaye da nga koo fàtte woon dong, waaye biñ noddee sa xel dem ci loolu, ayut. Li ñuy bañ rek mooy nga mel ne da ngay dàkk loolu. Mais ci yoonu Maalik moom dañuy sib loolu ba léegi. Naka noonu bokk na ci li ñuy sib mooy buñ jullee àjjuma ba noppi, dañuy bëgg bul naafila, wala booy naafila nga dem sa kër, maanaam fa nga jullee woon àjjuma ci jumaa ji. Wala boog bu fekkee da ngaa bëgg a naafila, da ngay bàyyi ba imaam ja génn, da ngay bàyyi ba imaam ja génn, da ngay bàyyi ba imaam ja génn. Kon fa nga jullee àjjuma ca jumaa ja, dégg nga, kooko moom bu fekkee bëgg ngaa naafila nga dem ba sa kër, wala boog nga bàyyi ba imam génn. Am na ñu ne tamit da nga boo génnee jumaa ji duggaat fa, mën nga faa naafila, mën nga faa naafila. Loolu ba tey ñooyam rek. Ba tey danañu sibuñu naafila nag mooy bu jant bi nekkee ci digg asamaan si, mooy li ñuy tuddee, dégg nga, zawal, li ñuy tuddee zawal, wa min zawali samsi, waxtu suxuri zawal. Foofu moom sibuñu ko, waxtu woowu moom kenn du ko sib. Buñ nee naafila gi dañ koy sib nag, bu ko nit ki xasee ba tàmbali ba yow mu far ko àggale rek. Ni ki julli ajuma, imaam toog ci kaw minbar bi, nit ñëw di naafila, foofu dañ koo sib. Waaye bu imaam xasoon ba di xutba, nga xam ne dañ koo xaraamal ci mazhabu Malik, wala boog jant bi fi muy fenkee, nga xam ne mi ngi toll ci di fenk, nit ki tàmbali di naafila, buñ ko xamalee ne ko naafila gi daa aram, da ko war a dagg, daa war a jekkee bàyyi ko, dagg ko, daal di dem toog.
Yal noonu Yàlla defal dégg ak topp. Faslun: al azaanu sunnatun fi l mawaadici allati al aadatu an tajtamica annaasu biha. Wàllu noddu la ñuy jàng. Noddu. Mu ne al azaanu, noddu, sunnatun, ab atteem mooy sunna la. Fan la nekkee sunna? Mu ne fil mawaadici, ca barab ya, allati, barab ya nga xam ne al aadatu, lay aada, an tajtamia, mooy mu dajaloo, annaasu, nit ña, biha, cay barab yooyee. Kal jawaamici, niki jumaa yi, mooy jamcu jaamia, wal masajidi, ak jàkka yi. Barab yi nga xam ne nit ña aada woon nañ dafa dajaloo di julli, ya ca gën a siiw mooy jàkka ak jumaa. Jàkka ak jumaa. Jàkka mooy barab boo xam ne dañ fay jullee rek, yeneen julli yi ci des ba mu des ajjuma. Jumaa nag moom dañ fay jullee julli yëpp, dafa julli julli ajjuma. Bu ajjuma jotee dañuy tëj jàkka yi, jàkka yi nekk ci kër yi ak ci koñ-koñaan yi, dem ca jumaa ja dajaloo fa. Bu dul lool moom, jàkka ak jumaa moom benn rek la, ñoom ñëpp jàkka la. Gis nga jàkka ji gën a mag ci àdduna bi, gën cee siiw, Masjidul Haram, mooy jàkkay Màkkatal Mukarrama. Gis nga masjid lañ ko tuddee, kenn tuddee ko jumaa, te Alxuraan moo ko ko tuddee. Te gis nga ni mu rëyee, def na lépp, waaye teewul jàkka lañ ko tuddee. Masjidul Aqsa gi Alxuraan tudd ci subhaana lasi asra, gis nga mooy masjid lañ ko tuddee. Kon benn rek lañ, ñoo bokk lépp. Fi ñu amee différence rek mooy bu dee jàkka yi moom dañ leen di tëj bisu ajjuma, dem ca jumaa ja jullee fa. Ni bu fekkoon sax koñ bi daa dem ba jumaa ja day fees dell, nit ñi di jullee ca naajo ba ëttanatuñ ko, mën nañoo xool jenn jàkka rek ñu def ko jumaa. Bu ñu koy def jumaa, jëruñoo di ko yaatal, xanaa bu leen neexee rek ngir bëgg mbooloo mi, waaye nam mel noonee nekk jàkka, buñ ne léegi kat fii dañ ko bëgg a def jumaa rek, jeex na, mën nañ ko daal di def jumaa, mu daal di tudd jumaa noona. Nga ne kon du rafetaay bi wala yaatuwaay bi mooy tax ñu tudde ko jumaa, waaye nit ñi di fa dajaloo di fa jullee ajjuma, loola rek mooy tax ñu tudde ko jumaa. Lu mu gën a yaatu nag gën a baax. Kon barab yooyu nga nit ñi dañ fay dajaloo di julli, nodd fa moom day nekk sunna. Jàngoon nañ ci buntub tasawudu subaan nag, mu tàqale ko tàqale gu yaatu, moo gën a nam ko tuddee, moo gën a yaatu ni ko sëñ bi di tudde fii. Ndax waxoon na foofa ne bépp dëkk ñu nodd fa moom, kooko day nekk fardu kifaaya, nga ne mënta ñàkk, bu ñu ko defut ñoom ñëpp maase am bàkkaar. Bu dee ci jàkka yi nag, incha Allah, mu daal di nekk sunna soo xam ne sunna kifaaya lay doon, maanaam bu kenn rek bu noddee mu daal di far tegu ci sunna sa ñëpp, mel na ne ñëpp def nañ ko. Kon daal li mu wax fii mooy noddu sunna la ci jàkka yi ak jumaa yi. Waxoo moom noddu mooy lan? Bu ñu la laajee luy noddu, looy wax? Neel al ilaamu bi duxuli waxti salaati al mafruuda bil alfaadi al mashruuca. Waxoo moom noddu, al ilaamu moo di ak xamle ak yëgle, bi duxuli waxti salaati, ci dugguk waxtu julli gi, gan julli, al mafrudati, julli ganu farataal, ga di gu ñu farataal, bil alfaadi, ca baat ya, al mashruucati, ya di yu ñu yoonal. Maanaam noddu mooy bu waxtu julli jotee ñu xamle ne waxtu julli wi jot na, ba noppi defe ko baat yi ñu santaane, ba noppi defe ko baat yi ñu santaane. Bu waxtu julli wi jotoon, ñu daal di xamle ne julli jot na, waaye defewuñ ko ci baat yi ñu xam, maanaam nodduñu, ne dañoo yëgal nit ñi rek ne acca ñëw leen, ñëw leen ñu julli rek noonu. Su boobaa nodduñ de, xamle nañ ne waxtu wi dugg si na, wala boog kat waa ji taxaw ci jumaa ji rek daan ne waxtu wi julli jot na rek. Su boobaa day xam la ne maanaam fexe na ba xamal nit ñi ne leen waxtu julli jot na, waaye defewu ko ca baat yi ñu santaane. Kon nag faaw mu nekk bil alfaaz al mashrua, baat yi ñu santaane, baat yi ñu yoonal, noonu lay demee. Loolu la ñu tudde kon nodd, al i'laam rek la, mooy xamle ne waxtu wi jot na. Moo tax boo déggee ñu nodd rek, yow mën ngaa daal di julli. Juru nga naan jàkka ji julli na ñoog jàkka ji julli wu ñoog, Ndax li nodd li muy tekki rek mooy dalay xamal ne la waxtu wi jot na. Même noddukat yi bu tàmbalee noddu sax mën ngaa jóg julli, nekku ne faaw da ngaa war a xaar ba mu noppi. Donte la gën nag mooy nga xaar ba mu noppi ngir nga mën a def sunna si ñu santaane, mooy bu ñu nodd nga toppandoo nodd gi ni ko yonante bi waxee salaa salaam, bu noppee julli ci yonante bi alayhi salaatu wasalaam. Yan baat mooy baat yi ñu santaane? Mooy lii, mooy allahu akbar. Booy nodd noonu nga koy waxee: allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illa allah, ashhadu an laa ilaha illa allah, ashhadu anna muhammadan rasulullah, ashhadu anna muhammadan rasulullah. Hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala alfalah, hayya ala alfalah. Allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah. Noonu la ñuy noddee. Dana leeral yàq yu bari yi nga xam ne ñu bari bokk na ci li gën a jafe. Néewaa na nga dégg kuy nodd nga déglu ko ba mu jeex te yàqu ci. Waaw, nit ñi moom fonkuñu nodd. Dañuy xool ku fi yàgg rek, paa bu fi yàgg wala yu mel noonu rek, ne ko demal nodd. Te lu ñuy jàng la, dañ koy jàng. Moo tax bari na ay yàq lool lool lool. Da ngay gis sax jumaa wala jàkk ju mag a mag a mag ju siiw nga dégg nit di fa nodd di yàq. Nga ne parce que ñay nodd duñ leen toppatoo, jàngal lañ ne ko. Boroom xam-xam yi dañoo war a dem jàkka juñ dem laaj kiy nodd mu nodd ñu dégg, buñ noppee ñu leeral na ko lii nii la. Waaye dañuy bàyyi rek nga la moom dañuy wax jumaa ja nodd nañ rek, waaye duñ xool ba xam nan la nodde. Heureusement nag nodd di yàq loolu du tee nodd ko baax, waaye dañu war a sàmmanteeg moom. Kon nee na baat yi nga xam dañ koo yoonal mooy da ngay wax ne oho moom allahu yàlla de akbaru aji màgg la. La neex nga ne yàlla moo gën a màgg, waaye yàlla mu jéemut a màggante kenn ba di gën a màgg kenn, da moom doo nga màgg rek. Allahu yàlla akbaru aji màgg la. Ashhadu danaa seede an laa ilaha ne amut benn buur bu yeyoo jaamu, jaamu ko di jariñ, bu yeyoo jaamu ci dëgg, jaamu ngay jariñ, ñàkk gaa jaamu ko di lor, illa allahu ndare yàlla. Nga baamuwaat ko. Wa ashhadu te danaa, wala boog ashhadu danaa seede ne anna muhammadan naka muhammad rasulullah yonentu bi yàlla la. Nga baamu ko. Su ma yu rajjiu topp dana deltoo, dana baamu ashahaadatayni baati seede yi, ñaari baati seede yooyu. Mooy lii boo ko waxee da nga koy njëkk a wax ndànk. Moo tax ma ne bi arfaa ci lu gën a yëkkati ko min sawtihi ca kàddoom nga awwalan ci njëlbeen. Loolu bu dee masabu imam Malik, am na yeneen ngir yoo xam ne ñoom loolu duñ ko def. Ñoom bu ñu nodd rek lépp dañ koy waxandoo mi dem. Waaye bu dee ci woon al imam Malik, ashhadu an laa ilaha illa allah ak ashhadu anna muhammadan rasulullah dañ koy njëkk a wax xaw koo suufeel. Bëgguñu nag nga suufeel ko lool. Dangay dégg ñoo xam ne buñ koy wax sax doo ko dégg, loolu baaxul. Dañuy bëgg nga wax ko, waaye weneen yoon wi day gën a kawe rek nag. Waaye bëgguñu nga suufeel ko lool. Dangay gis koo xam ne ndànk la koy wax. Su ko dee boo noppee nga daal di yëkkati waat sa kàddu ca kaw nag, baa mu waxaat ashhadu an laa ilaha illa allah, waxaat ashhadu anna muhammadan rasulullah. Su ma yaqulu topp mu wax hayya jublu si leen, ñëw leen ala salaati ci julli gi. Hayya ñëw leen ala salaati ci julli gi. Hayya ñëw leen wala dëgmal si leen alal falaahi ci texe gi wala ci jëf ji sabab ak texe. Hayya ñëw leen alal falaahi ci texe gi. Allahu yàlla akbaru aji màgg la, allahu yàlla akbaru aji màgg la. Laa ilaha amut benn buur bu yeyoo jaamu ci dëgg illa allahu ndare yàlla. Am na buur yi ñuy jaamu nag, waaye jaamuñ leen ci dëgg, te sax ca dëgg-dëgg duñ ay buur. Kon noon la. Wa yaziidu dana dolli moom kii noddu fi azani subuxi ci noddug suba baada xawlihi gannaaw ba mu waxee ne xayya ala alfalaax, dana dolli alsalaatu xayrum min an nawm marrateeni yaari yoon. Bu dee noddug suba la, boo ne xayya ala salaa, xayya ala alfalaax, da ca yokk ne alsalaatu yoolub julli wala leerug julli xayrun moo gën min an nawmi ci bànneexum nelaw. Ñuy noddu fajar nga ne këpp këppaaral tëdd di nelaw, Mbànneex su ndaw soos yi ngay jëlee ca lool yi, ca nelaw yooyu, ñàkk xama da nga cee boole bàkkaar sax boo jógut julli. Kon jógoon julli, tuyaaba ji ci nekk ak leer gi ci nekk ak ngërëmal Yàlla ak barke ak teel googu nga teel a xëy, barke bi la ci Yàlla defal, loola de boo xamoon moo gën bànneexu tëddi nelaw. Ñu bari bari ñu mel ne man, kenn mënu leen a julliloo fajar, kenn mënu ci dara, dañuy nelaw ba heure bu leen neexee ñu yeewu doo ko julli. Te kat bu fekkoon ne am nañ mbirum àdduna mu ñu war a lijjanti ji, xel xalaatut ñu nelaw mukk. Bu ñu waroon a tukki, ñu leen fajar ngeen di dem, bu ngeen demul oto bi, bu ngeen yeewul oto bi da leen raw, mën naa am sax duñ nelaw, mën naa am sax duñ nelaw. Dañ naan su ma nelawee mën naa am nangam, wala danañ dem ci ku nekk ne ko nag ma yee tey damaa war a defee nangam. Waaye bu julli jotee nag sama maas gépp tëdd di nelaw. Na Yàlla jéggal na. Wala yajuusu du dagan an yu azana ñuy noddal li salaatin ñeel ak julli mina salawaatil xamsi ci julli juróom yi xatal jumuati ba ci ajjuma sax xabla waxtiha njëkk waxtoom ba illa salaata subuxi lu dul jullik suba. Fay noxo naka moom julli suba yustahabu def na sopp an yu azana ba deefi noddal laha ñeel ko fi sudusi ca xaajub juróom benneel ba al axiiri bay aji mujj, wala boog fi sudusil axiiri ca juróom benneelu xaaj bu mujj ba. Maanaam guddi gi boo ko xaajoon juróom benni xaaj, xaaj bu mujj ba minal layli ci guddi gi qabla tuluu'il fajri njëkk fenktalu fajar ja. Amul genn julli goo xam ne dañ koy noddal te fekkut julli ko jot, loolu dañ koy te dafa xaraam sax. Ba ngay jàng ca tasu subaan ba mu lay jàngal nodd gu xaraam, waxoon na la ko, maanaam ngay noddal ak aw waxtu te waxtu wa jotagut, loola dafa xaraam ba ci ajjuma sax, ba ci ajjuma. Nee na loolu nag Mbàkke ba mu des julli suba. Julli suba moom nga balaa fajar gee xar am na nodd gu ñu koy noddal ay 5 heures yooyu léeg-léeg ñu nodd ko, boobu fekk na suba jotagut de, waaye dañ koy nodd rek ndax nit ñi dañoo nekkoon ci nelaw, dañuy xaw a tàyyel bala ñoo jóg bay bu dee ko war a sangu mu sangu, bu dee ko war a jàpp jàpp, bu dee ko war a génn këram war a dem ca jàkka ja, yooyu yëpp ab temps la. Moo tax dañ leen di may lu xaw a tolloo 40 minutes wala lu ko kii tuuti, lu ko jege tuuti. Looloo tax waaye nodd googu fekk na julli jotagut de, julli suba jotut, julli fajar jotut, doo mën a julli ñaari rakkee fajar, farate suba waxaale wu ma ko, moom ak yëgle rek la, ak yëgle rek la. Su ko defee bu demee ba fajar gi xar nag ñuy doog a noddu, noddu googu nag moo tudd noddu suba, moo tax ñu koy tuddee salaatu, moo tax ñu naan as-salaatu xayru minan nawm. Noddu googu mooy fekk suba jot na, julli fajar jot na, waaye li fekk jotagut julli fajar sax mën a goo koo def. Kon suba ak julli fajar ñoo bokk wenn waxtu. Kon lu bokkut ak loolu amul genn julli goo xam ne dañ koy noddal te fekk jotagut, dafa xaraam. Ndax boo noddee te fekk julli ko jotagut, nit ñi dañuy daal di julli, buñ jullee amuñ julli te yaa leen ko yóbbee. Ba ci julli ajuma nodd gu njëkk googu ñuy nodd, bala ñu ko def faaw heure bañ daa julli tisbaar daa jot, ñu doog a nodd nodd gu njëkk. Te ji bu 1 heure, 1 heure et demie jot ci misaal, nga xam ne moom bu du doon ajuma fi mu toll nii tisbaar jot na, ñu koy doog a noddal, nga ne moom jot na. Su ko dee jigéen ñi nekk ci kër ga moom mën nañoo daal di julli ñoom, ak ñi am ngànt ba nga xam ne mënuñoo julli si ajuma, lu dul ngànt loo xam ne da ngaa ragal ne mën naa am mu teggiku bala ñoo julli ci. Soo dee ñu daal di bàyyi noonu nit ñi di dugg si di ñëw di ñëw di ñëw di ñëw, buñ demee ba 14 heures moins daanaka moins 5 moins 10 environ, imam ñëw toog. Imam bu toogee nag ñu daal di noddaat ci kanamam ak nodd. Su ko defee nag mu daal di jox xutba ñu julli. Loolu nag léegi la am, waaye ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wasallam moom amutoon, moom ak Abubakar ak Omar moom genn nodd doo nga amoon. Ma yonente bi day ñëw dugg ci jumaa ji toog ñu nodd, mu xutba ñu julli. Bi Seydina Ousmane faloo nag dëkk bi gën a yaatu, am na ñu am ñu nekk ca njobaxtalu dëkk ba, moo tax ñuy nodd nodd gu njëkk gis ko defee ñooñu daal di waaj mën a gaaw dox ñëw. Su ko defee bu ñëwee bi imaam ñëwee nag ñu doog a noddaat. Moom la borom risaala doon wax naan nodd googi Banu Umayyata ñoo ko sos, te fekk lim jublu ci Banu Umayyata rek mooy Seydina Ousmane radiyallahu anhu wa nafaana bi barakaatihi, amin. Kon deesul noddal ak julli li feek waxtoom, lu dul ne waxtoom daa jot, lu dul jullik suba rek lañ ko maye. Bu waxtu fajar jotee na summa yu azzanu topp dee fi noddal lahaa ñeel ko saaniyan yoonu ñaareel inda duxulil waxti fa tàbbi waxtu wa. Gis nga dañ koy noddal ca sudusu bu mujj ba, bu ñu xaajoon guddi gi juróom benni xaaj, xaaj bu mujj ba bu tàmbalee rek manees na koo noddal. Léegi nag bu waxtu wa jotee nag fajar gi xar, ñu noddalaat ko noddu dëggantaan nag, nga xam ne mooy noddam original.
Wa yustahabu, def na sopp, lil munfaridi, ñeel aji wéet, mooy koo xam ne moom dong la. Isa kaana, nem nekk na, musaafiran, di aji tukki, an yu addina, mu noddal, mu nodd, li xadiisi Abi Saidin, ngir xadis ba rot ca Abi Said. Maanaam yow dong nga ne yow doo mbooloo doo dara, bu fekkee da ngaa nekk ci tukki, lim jublu ci tukki bi nekkut comme tukki bi nga xam rek mooy jógee Touba jëm Dakar wala jóge Tamba jëm Ziguinchor. Lim jublu ci tukki rek mooy da ngaa génn daal, génn nga dëkk bi rek. Moo xam da ngay sàmmi say xar ci àll bi, moo xam da nga doon wër kuréer ba génn ci bit, moo xam da nga doon dem xew ci dëkk bi dend ak yow, moom daal génn nga rek. Moo xam da nga doon dawal say fas, loolu mën a génne. Nee na loolu ab xadis da cee rot, moo tax. Abu Saïd moom daa dem ci àll bi di sàmm yonente bi salaa salaam. Xadis baa ngi nii mu indi ci sarxu bi. Faqad ruwiya anhu, jëlee nañ ci moom ne anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi qaala lahu, dane ko: inni, naka man de, araaka, dama lay gis, tuhibbul ganama, nga bëgg ay jur, wal baadiyata, ak àll. Yow Abu Saïd, gis naa ne yow dem ci àll bi yor say jur gi di sàmm ak yooyu daal, gis naa ne ñaar yooyu bëgg nga ko lool. Bëgg nga àll bi, génn dem ba ca àll ba, bëgg nga tamit yor sa jur gi di ko sàmm. Loolu gis seetlu naa ko ci yow. Fa isaa kunta, nem nekk nga, fii ganamika, ci sa jur gi, aw baadiyatik, wala ci sa àll bi, mooy sa tool yi wala yu mel noonu, aw baadiyatika, fa azanta, nga noddal, bi salaati, ci julli, farfa, na nga yëkkati, sawtaka, sa kàddu, bi nidaay, ca noddu ga. Fa innahu, naka moom, laa yasmau, du dégg mukk, mada zawtil muazzini, soriwaayu kàddug aji noddu, jinnun, jinne, wala insun, du caagin doomu aadama, wala shay'un, du caagin dara, illa shahida lahu, lu dul illa shahida, ndara ba seede na, lahu, ñeel ko, yawmal xiyaamati, yawmal xiyaam. Nee na dana ko ku bëgg àll nga ak say jur yii, boo nekkee de ci àll bi di noddu, na nga yëkkati sa kàddu, ndax nit ki bu fekkee day noddu, loolu ñëpp ngi ci biir. Gis nga, al muazzinu rek la wax, ni ko yow booy noddu. Nee na noddukat bi buy noddu di yëkkati kàddoom, kàddu gi fu mu àgg rek ku ko dégg, du jinne, du doomu aadama, du dara, du garab, du lu mën a doon, ba bu kàddu gi àggee ci moom, bu yomal xiyaamee dana taxawaat ci kanamu suñu borom seede sa nodd googi. Te yomal xiyaam dara du fa doy. Kon nag ñëpp ñëw di la seedeel loolu, loolu tuyaabu ju rëy la. Wax gi mu ko wax nag ne ko boo génnee dem ci àll bi wala dem ci sàmm sa xar yi, sa jur yi, loolu kon moo tax ñu solo foofu ne kon kii tukki moom it moo kii ñooyam àtte. Boo génnee kër gi rek dem ci àll ba ngir faji sa soxla su mën a doon, moo xam bay wala lu mën a doon, bu nodd jotee rek noddal, doonte xam nga ne sax kenn du ñëw, ngir xadis bi lañ sukkandikoo. Yal noonu Yàlla defal dégg ak topp.